Yéen a ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Boutique Xelcom xéewal bi leen indil fajum cosaan bu mucc ayib jëm ci ay produits yu efficace.
Boutique yu Xelcom xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke, di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër, mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelcom xéewal, ñëpp xam nañ baax gi mu baax, yëmul ci garab dong, da yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25.
Bokki jullit yi, ñoo ngi delluwaat di sant Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala, di seere ne amul benn buur ba ñuy jaamu te jaamu ga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor, ku dul Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Ñoo ngi julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di seere ne mooy jaamu Yàlla tey ndawam, waaye di royukaayu képp ku Yàlla namu ci moom texe. Ñu ngi ñaanal sunu yow sunu way dawlu ya ca barsax, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jégal leen. Di ñaanal sama bopp, di leen ñaanal Yàlla nañu Yàlla saxal ci njub ba faw. Ginnaaw loolu, bokk jullit yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk nañu ragal Yàlla te jaamu ko te bañ kaa boole ak dara. Sunu Borom tabaraka wa taala daa digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka woo nga woote jëme ci Yàlla sa boroom. Boo koy def nag, na nga ko def ci ak xereñe akuk waaraate woo xam ne wu rafet la doon. Baatub xikma ñëw ci Alquran ci ay sens yu baree bari, ñëw ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xikma, baatub xikma te mooy lépp loo xam ne lu néew la te làmboo ay njariñ yu baree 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 bari, moo xam wax ju néew la wala jëf ju néew, loola mooy xikma dëgg-dëgg. Mu ne loolu nag ab jullite ko moom, fu mu ko fekk rek na ko jël. Ñu gis ci mbindum Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, boo demee ca Masalikul Jinaan, am na ci bunt bu gàtt boo xam ne buntum xikma la ko tudde, xikma. Waaye boo demee ci buntu boobu mooy suñu waxtaanu tey insha Allah, sëriñ bi dafaa digle juróomi digle, juróom yoo xam ne jullit bu ko teewlu te jëfandikoo ko, insha Allahu taala da nga daal di am texe ak àdduna ak alaxira. Sëriñ bi njëkk muy joxe ndigal yi daa fàtte lu am solo. Dafa wax ne yow jullit bi, bu dee yaa ngi nekk di lekk wërsëgu Yàlla yi, xam ngeen ne kon wërsëg yépp ci loxol Yàlla nekk. Inna Allaha huwa arrazaq. Sëriñ bi nee na bu dee yow jullit bi yaa ngi lekk wërsëgu Yàlla wi ba noppi, jamono bu nekk yaa ngi fox, yaa ngi fox, nee na kooku de loolu muy def te mooy di lekk wërsëgi suñu Borom tabaaraka wa taala ba noppi di ko fowee, sëñ bi neen loolu mën na kaa jural ëllëg yowmal xiyaam am mbugal. Loolu sax la wax, da wax ne kooku de bu ko tuubut, bu tuubut jëf jooju muy jëf te mooy di lekk wërsëgi suñu Borom yi ba noppi di ko fowee te tuubu ko ba faatu, sëñ bi nee na kooku mën na kaa dugal sawara mu jëfam jooju noonu. Kon bokki jullit yi, bi njëkk bi mooy sëriñ bi lim ñu njëkk a jàngal kon mooy nañ wattandi ko am pox. Bokki jullit yi, ab jullit temps ak a seer ci moom, jàpp naa ne wurt am jotug du fox. Wallahi bokki jullit, man ak yéen li ñuy xaar ci àdduna ak alaaxira, amuñu, waruñoo desal waxtu wi wu tax ñuy fo mbaa ñuy sànq suñu waxtu ci lu amul njëriñ. Ëpp naa def. Ab jullit waxtoo mooy li gën a seer ci ak dunda ci alalam, ñu bàyyi ko xel bu baax. Ndigal yi nag ba ci njëkk mooy sëriñ bi nee na bul di lekk wërsëgu Yàlla wi jamono bu nekk wëlbatiku ngay jaamu keneen ku dul Yàlla.
Laa taakulanna abadan la wax, abadan, bu lekk mukk jamono bu nekk ba faw rek, maanaam ngay lekk di nekk di lekkee wërsëgi suñu borom yi. Boo noppee summa taabudu siwaahu, ginnaaw ba ngay jaamu keneen ku dul Yàlla. Keneen jaamu leen Yàlla nag mën naa yaatu lool, bakkan sax ci la bokk. Bakkan menn am ñoo xam seen bakkan la ñuy jaamu, am ñoo xam seen bànneex la ñuy jaamu. Sëñ bi nee na bul ko def yow. Kon ndingal bi njëkk mooy saa booy lekk wërsëgi Yàlla yi, sañu doo jaamu kenn ku dul Yàlla. Bu doon am na kenn weneen wërsëg nag, bu doon am na kenn ku lay wërsëgale, a sañ nga jaamu xañ ne mën naa am, waaye ñun ñëpp mën ak yéen, Yàlla yor suñu wërsëg. Jëlee naa doomu aadama yi de, waaye lépp luy dund, allahu akbar, ci wërsëgu Yàlla lay dundee. Xalaatal nag, wa ma min dabbatin fi l ard illa ala Allahi rizquha. Yàlla leen amul dara lu dox ci kaw suuf, waxul doomu aadama de, daaba la wax, lépp luy dox nekk ci kaw suuf rek, sunu borom nee na man rek maa yor wërsëgam. Sëñ bi ne kon comme wërsëgu Yàlla bi ngay lekk nag, wax dëgg Yàlla lay Yàlla mooy nga jaamu Yàlla kon, waaye di lekk wërsëgu Yàlla ba noppi di jaamu keneen ku dul Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na bul ko def. Benn ngoog. Ñaareel ba mu ne li gën te moom laay digal mooy na nga baril say jëf. Te nee na booy jëf, jëfal ngir Yàlla képp képp, bul jëf ngir keneen, jëfal ngir Yàlla. Te nee na booy jëf ngir Yàlla it na bari de. Nee na kem ni nga aajowoo ndimbalul Yàlla, man ak yéen, kem ni nga aajowoo ndimbal Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na booy def ngir Yàlla, jëfal jëf ju toll noonu. Ragal ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun ni ñu aajoo, li ñu aajoo ci ndimbalul Yàlla bari na lool. Nee na moo tax booy jëf, jëfal lu kem ni nga aajoo ni Yàlla dimbalee la noona. Ñaareelu ndénkaan du ndénkaan bu am solo mooy def ngir Yàlla ba noppi. Loolu mooy laytaayu def ngir Yàlla. Soo defee ngir Yàlla ba noppi nag, fexeel mu bari. Ñetteelu ndigal ma mooy sëriñ bi nee na àdduna mii del jëf ngir àdduna. Di leen baax na nga jëf ngir àdduna kañ lu kem lu toll ne li ngay nekk ci àdduna. Sëriñ bi nee na jëfal lu toll na ci àdduna. Mooy lan? Mooy àdduna ku fi nekk aajowoo nga loo lekk, aajowoo nga na naan, aajowoo nga foo tëdd, aajowoo nga loo yore sa njaboot ak loo leen woddeeg loo leen fajee. Sëriñ bi nee na booy jëf, jëfal lu toll noonu, jëfal lu tax nga mën a am loo mën a sàmm sa diine. Damay dem wuti la, wuti lu lew, talabul xalaal, wuti lu lew. Na nit ki su nanguta wut lu lew, daanaka ak jaamoom Yàlla sa du mën a rafet. Ndax sa boo amul lu lew rek, lu lewut nga yor. Te kuy dunde lu lewut nag, ñun ñëpp nañ xam loolu. Képp koo xam la ngay dunde lewut, man nga wàcc Yàlla na loolu mënu caa jaamu Yàlla, jaamu ko Yàlla bu Yàlla nangu. Moo tax man sëñ bi nee na kon na ngay jëf ci àdduna kem lu toll ne diir bi ngay nekk ci àdduna. Te loolu ndigalu Yàlla la de. Yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag: wabtaxi fii ma aataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunia. Gis nga, wala tansa nasibaka min addunia, moom la Sëñ Tuubaa tudd ci bayit bi. Mooy kon àdduna kenn du ko bàyyi, bokk jullit yi. Waaye fexeel ba boo fi wut nag, wut fi lu toll ne rek diir bi li nga fiy war a des, kër gi lu toll ne li nga fiy war a nekk, jëmm ji li fi war a nekk ci àdduna, lu toll noonu rek doy na sëkk. Loolu mooy ñetteelu ndigal li. Kon àdduna, bokk jullit, kenn naan àdduna am solo, wala boo sax ñu naan lii ci àdduna rek la yem. Amul jenn jëf ji yem àdduna, amul jenn jëf ji yem àdduna, bokk jullit yi. Jëf ji benn mu baax, ëllëg Yàlla fay la ko, fay la lu baax, mbaa mu bon, Yàlla fa. Ay jenn jëf joo xam ne naan jëf naa ko àdduna képp la yem, Yàlla duma ko fay àllaaxira, amut. Kenn ku nekk ci ñun ñi, Yàlla nee na danaa la andi la nga jëf. Kenn ku nekk ci ñun ñi, la nga jëf, Yàlla la ko jëf. Kon mën ngaa jëf ci àdduna nag, mu nekk mu ñàkk njariñ ba bu ëllëgee du la jariñ, ñu ne ko jëfi àdduna la, waaye amul jenn jëf ji yem àdduna. Bokk jullit yi, ñeenteelu ndigal ba, sëriñ bi nee na na ngay jëfal sa àllaaxira kem lu toll ne la nga fay nekk. Xam ngeen àdduna moom yàggut, waaye àdduna li muy gàtt gàtt gàtt, yow sa nekk ci àdduna moo gën a gàtt àdduna. Kon xam ngeen ne booy jëfal àdduna lu néew la, lu néew la. Xoolal àllaaxira nag, àllaaxira Yàlla nee na kenn du fa jóge. Àllaaxira kër la goo xam ne këru sax la, daarul qaraar, kenn du fa jóge. Léegi imagineel foo xam ne boo fa duggee moom ba faw, loolu xel doomu aadama mënut a àgg foofu. Maanaam wax jooju da nga koy gëm noonu rek, waaye ba faw, ba faw, ba kañ nga bàyyi ko ak Yàlla. Yàggaay boobu, Sëñ Tuubaa nee na booy jëfal sa alaaxira, jëfal lu toll noonu.
Wallaay, boo comparé doomu aadama, ñun ñi, ku ci dund 100 at dañ koy yéem, mën a yéem, ku ci dund 100 at dañ koy yéem. Kon loolu yàggut. Fee nag ay fee ay at amu fa, fee moom da nga naan faaw rek. Ñaar yooyu wax dëgg Yàlla waruñoo bokk seeni jëf. Kon ñun ñi kenn ku ne boo xëyee nattal say jëf, li nga jëfal àdduna ngir diir bi nga fay nekk, loolu mooy sa ndigal, ak booy jëfal sa alaaxira diir ba nga fay sax, diir ba nga fay sax. Lam ca teg nag mooy yéeme lool. Daa wax ne lii ma leen digal, képp ku wuuteeg moom da nga dajeek alkande. Wa man xaalafa za, képp ku wuuteeg lii ma wax nii, laqa rada, dana dajeeg alkande. Kon bokk jullit, lu am solo ñu bàyyi ko xel. Ba ci mujj nag, nee na nañ góorgóorlu bu baax ci lépp lu ñuy musal ci sawara. Kenn ku nekk ci ñun ñi, sëñ bi neen saa boo xëyee lépp luy tax nga mucc sawara rek, sëñ bi neen góorgóorlu ca. Képp koo xam ne bu ñu la tàbbaloo ci sawara na muy mettee, nga xam ne muñ ga na muy mettee, nee na booy jëf ngir mucc sawara, jëfal ñu toll noonu. Kon bokk jullit yi, fii jamono toll dana baax nit ki na far boppam. Juróomi ndénkaan yii de, bépp jullit boo xam ne tënku nga ci, insha allahu taala, Yàlla ngay dajal mu fay la àjjana ji gën a kawe. Te loola lu am solo la. Fexe ba wat ndi ko am po. Ñun ñëpp nañ bàyyi xoolal am po, pom yi ni mu noté àdduna. Bokk jullit yi, képp koo xam ne yaa ngi diglu ndigal, rawatee nga dem murit di taalibe sëriñ bi, moom ndigal li mu joxe mooy képp ku di murit wattandikul am po, ndax day xañee ngërëmal Yàlla. Muy benn. Ñaareel ba it, boo bul jaamu kenn kenn ku dul Yàlla bu suñu Borom tabaraka wa taala. Kon foofu jaamu Yàlla gu dugg na fi. Bul jaamu alal, bul jaamu dara, Yàlla rek la ñuy war a jaamu subhanahu wa taala. Ñetteel ba mu ne na nga góorgóorlu bu baax ci jëf ngir sa àdduna. Ñetteel bi mooy na nga góorgóorlu bu baax jëf ngir sa alaaxira. Benn bu ne moo wax na nga ciy jëfee. Ba ci mujj mooy na nga wattandiku lépp loo xam ne dana la musal ci sawara. Sëriñ bi nee na na nga sonn ca loola. Mu mel ne kon bokk jullit yi, fam jeexale bayit yi nag lu am solo la, mooy daa wax ne nit ki saa bu ragalee Yàlla, saa boo ragalee Yàlla te muy dëgg, lu dul Yàlla daa la ragal. Saa boo ragalee Yàlla te muy dëgg, nee na ragal ngeen ragal Yàlla mooy tax lu ragalul Yàlla da lay ragal. Subhanallah. Yàlla ñu Yàlla boole ci ña nga xam ne dañuy ragal Yàlla dëgg dëgg ragal, te Yàlla musul ñu ci mbooleem xeeti ndog yépp, te Yàlla nangu ñu suñuy jaamu Yàlla, te saxal ñu ci ak njub, te musal ñu ci àddunaa ki pexeem ak lépp luy xañ suñu ngërëmal suñu Borom. Yàlla Yàlla dox suñu digganteeg moom. Allahuma la tada lana danban illa xafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axira illa qadayta ya arxama arrahimin. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri muslimin.
الله من كل كريم أكرم.
Kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan, kookoy Seydina Ousmane, waa Xelkom Xéewal, di kër Serigne Saliou Mbacke, nekk fële ca Touba Mbacke, waaye itam ñu gën ko xam fële nga xamante ni moo di Touba Ngiraneen, ci côté poulailler bi nga xamante ni mooy Baye Diop. Nee naa la numéro téléphone am yaa ngi noonu, jëlal 77 la 913 86. Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal, 77 la 861 53 25. Ak Seydina Ousmane, bépp jàngoro bu nekk ci yaram da koy dindi, waaye itam képp ku jaaxle, képp ku tële, boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution. Jërë ngeen jëf.
Boutique yu Xelkom Xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.